Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, yéen ñi topp seen télévision Bichri TV. Nu ngi ci màggalu Sëñ Abdou Lahad gi, ngeen ko xamee ci suba ba léegi. Noo ngi fii nag ci kër Sëñ Jili Mbàkke moom Sëñ Abdou Lahad. Bi ñëwee ñu ngi fekk muy màggal gi ni nga xamee ne noonu la ko maamam digle woon, ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil janna. Mooy jàng alquran, jàng xasaayid ak bernde. Ngi fekk taalibe di ziare, bokk yu bari ñu gis leen fi, tabaarakallaahu, ñëw di ko nemmiku si. Bi ñëwee ñu boole ñu ak Sëñ Fallou Dieye, di kenn ci jëwriñ yi. Boo defee dañ ko jox kàddu gi rek mu dikkal ñu ci borom bis bi ñuy fàttaliku ak ni ñu koy fàttalikoo ci kër gi ak Sëñ Jili mi nga xam ne moom la ñu àndal bis bi di ko fàttaliku fii. Sëñ Fallou, kon bismillah.
Aousu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina al karim sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, yéen waa télé Bichri TV, di leen tatagal, di leen ndokkeel, di leen wax dal leen jàmm ci bis bi. Ñoo ngi fi ci màggalu Sëriñ Abdou Lahad, tey di bisub alxames, di 23 ci weeru korite. Ñi màggal di fàttaliku Sëriñ Abdou Lahad, di fàttaliku ay jikkoom ak doxalinam. Yàlla dogal na ñu ngi fii ci ëttub Sëriñ Jilim Sëriñ Abdou Lahad di ko fi màggalee. Xam ngeen ne dem ba tey ñu ngi teertu gan ñi, mbokk yi ak taalibe di siyaare si, di saabonte ak teralente ak bendelente, niñ ko baaxoo defee rek at mu jot fii ci bis bi. Ak képp koo xam ne tey sëñ daal njaboote na rek, boo demee sa kër, mbokk yaa ngi fay ñëw. Sëñ Jili nag aw melom ak jikkoom ak woyof ak mbaaxam tax na daanaka mboolem ku mbokkal Sëriñ Tuubaa ak képp kuy taalibe, képp kuy soppe, képp kuy xarit, ñu ngi ñëw ak dem di siyaare, di saafonte ak moom. Ku ne xam na ne ab jàngalekat la boo xam ne nii ay waajuram ñoo ko ci narganoon, di sëñ Abdou Lahad ak sëriñ Souhaïbou. Loolu na ci la nekk ba nëgëni. Mboolem ñi fi jaaroon ñëpp ak ñi nga xam ne jàng ba wàcc waat seen i doom ñi fi jànge, ñoo ñëpp démb ak tey ñu ngi fi baagante di ñëw. Xëyee nañ ko nag njàngum alxuraan, du ma ne xëyee nañ ko sax, waaye ba mu weeru teroo ba tey ñu ngi jàngi kaamil di ko teeroo bés bi. Ba tey ji bi ñu xëyee xale yaa ngi ci wàccee kaamil ak jàng xasida, mbokk di siyaare. Loolu daal lañ fi yandoo tey ba boobu ba tey ci lañ xëy ak berndeel gan ñi. Sëñ bi nag ak mbaaxam tax na daanaka kenn mënu koo muñ. Waaw, nit ñi bu ñëwee duñ bëgg lu rek teg ko bët, jox ko seen siyaar, saafonte ak moom. Moo taxoon kër gi xat lool, ndax tey sax xëy na yaram moom mayu ko muy génn ci saal bi, waaye teewut nit ñi moom seenu xel dañ ko fekk ba ci néeg ba di siyaar ak moom. Moom it du bëgg kenn dem, dana nañu ubbi yëpp rek, li muy xat-xat nañ ko fekk foofu, saafonte ak mu ñaanal leen. Ñaanal nag, ñaanal ko suñ borom wéral ay cëram, guddal aw fanam, ba naa yim naal Sëñ Tuubaa yëpp mu eggale ko ci sagoom ak tal, te ànd koog ñun ñëpp, ànd koog taalibe yi. Li daal sëñ bi moom laa ci mën a wax ba ci kanam waaw daal Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Fallou, macha allah, ñu ngi sant bu baax di la gërëm, di ñaanal sëñ Jili suñ borom yokk fan wi te wéral cër yi, njaa ko fekk at yu bëree bëri, te mboolem loo xam def nañ ko ci màggal gi suñu borom nangu ko jotali Sëñ Abdou Lahad. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.